Bonjour patriotes du Sénégal, di ngeen def tey le vendredi 16 août 2024. Information yi ndax ma koy commencé président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne tey dafa dalal naataangoom bii di Umaro Sissoco Embalo, di président Guinée-Bissau. Président Guinée-Bissau bi ndax dafa ñëw pour waxtaan ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si suñu relation yu yàgg-yàgg yi nga xamante ne ñun am nañ ko ñaari réew yi, mais tamit ci yeneen i sujet yoo xamante ne intérêt wu ñaari réew yi yépp la. Leneen li mooy monsieur le président de la République demoon na fi nga xamante ne moo di Yoff Layène, dem na ziyaare, daal di fay julli àndandoo communauté Layène bi yépp. Président nag bu mu demee, ki nga xamante ne moo di Serigne Mouhamadou Makhtar Laye, di porte parole xalif généralu Layène yi, moom moo ko dalal. Mu koy wax ne ndax ñun président de la République ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, mission bi tax sénégalais yi teg la ci bopp réew mi nga réussir ko bu baax a baax. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax bu mu demee saafonte na bu baax ak communauté Layène bi, teeru nañ ko, nuyu ko bu baax a baax a baax. Population bi daal kontaan nañu. Leneen li mooy communauté Layène bi may nañ ko li nga xam ne moo di kaamiru alxuraan, may ko tamit benn support boo xam ne boo ko xoolee li muy jëmmal moo di kaaba gi. Ma ñëw defal leen yeneen i vidéo, dama leen koy defal ay dagg-dagg, foog naa ne mooy gën a gaaw ci man, ngeen baal ma. À tout de suite.